Wonderful game démba diggante Gambia ak lu nga xam ne mooy Gabon. Ñu dal di gis ne tam ngeen dominate lu nga xam ne mooy midfield bi. Noo dal di jàngee match bi démba?
Waaw, ma ne sant Yàlla comme because buñ doon dem win lañ bëggoon, so am nañ win bi pare. Performance bi tam baax na with all the like so many important players that are not here. But the new ones who came, they like really played very good, and I hope like they are happy with their debut because it was very good.
Gis ne tam lu gën a am solo boo dal di travel transfer woon Gent, demoon ngeen Europa League, ngeen dal di play Roma, ngeen dal di play match, wante amaat ngeen opportunity waat pour dal di delluwaat lu nga xam ne mooy Europa League, bokk ngeen groupe at Hoffenheim. Draw bi na ko dal di jàngee at competition bi important na every player muy play Europe.
Waaw, dëgg la. I think it's every player's dream to play like if not the Champions League, then the Europa League, and thank God we are in the Europa League. It's another like competition, another opportunity, and we are looking forward to it.
Mun na am because of injury la wala changes of coach bi, playing time difficult na, wante léegi yaa ngi ñëw, how far na léegi yaa ngi gën a am injury, léegi fit nga, recover nga tam, léegi tam after this international break da ngaa push more?
Waaw, yeah, during pre-season bi gaañu woon naa, but gaañu bi is it was only for 2 weeks. But after we changed like coaches, like two coaches, and there is a lot of changes in the club too, and but thank God now this coach like has confidence and trust in me, and I hope to get more game times.
Jërëjëf.
Yeah, thank you so.